Kaay ma wax la nooy def boo jëlee numéro boy bi ak loo xam ni boo ko defee dina wax waaw sans nga laaj ko.
Un, pousser ko mu tijji la bunt yi. Fii mooy salutation yi. Jarul wax ji di bëri. Par exemple, nga ne ko: "Je suis sûr que yaa ngi doon xaar sama message." Mën na la tontu:
Moo même pas.
Wala Ak lu mu mënti doon, tijjil na la waxtaan.
Yow foo toj?
Deux, mu xamal la boppam. Ci waxtaan boobu ngay jaar pour xam boy bi sans trop poser de questions. Li nga koy déglu moo ëpp li ngay wax. Par exemple: "Damay tooñ rek, tombé naa si ku mën siisu, pourtant yaa ngi niru ku timide." Mu tontu la:
Pourtant je suis pas timide de.
Wala lu mel noonu. Foofu mu ngi lay may accès nga xam moom mooy kan directement, te dina bëgg xam aussi yow yaay kan. Trois, après nga date ko. Pour mu xam la, il faut que mu découvrir la. Wan ka ki nga doon moo gën wax ka ki nga doon. Kon pourquoi pas nga invité ko rendez-vous, ngeen gën a xamante en personne. Par exemple, ñu jàpp jour dem doxantu plage ou ñu dem toog jardin gën a yaatal.
Li ngay def ba boy bi ne waaw te laajoo mooy dund ak moom relation bi sans laaj ko permission. Noo koy defee? Rendez-vous jeudi 13 à 21h30 sur notre chaîne YouTube. Lien baa ngi ci bio bi.